RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40, sunu gan Thierno Birahim Thioban, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Babacar.
Di nuyu El Hadj Ndiogou Diène mi ñaandal ci waxtaan wi. Thierno Birahim Thioban bokk ci bërki démb ñi def conférence de presse te ni comité directeur PDS lañ bokk, waaye tekki nañ seen ndombal tànk gannaaw élection présidentielle yi. Ci tënk, nga dellusiwaat ci li tax ngeen def loola ba noppi ne sax da ngeen di ànd ak Madické Niang di ko ñaax mu samp langu boppam, parti boppam.
Waaw, maa ngi lay nuyu Babacar, di nuyu waa Sénégal yi ñuy déglu, jiital ci Serigne Mountakha Bachir, di ñaan Yàlla guddal fanam, yàggal ko fi lool. Donc di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ngi dëkke boori Saalum, sama dëkk, di leen ziar, di wax ne li xew bërki démb nekkuloon loo xam ne ci suñu dund xalaatoon nañ ko. Bés boo xam ne bi ñu joxee suñu xale suñu àdduna yëpp PDS, ñu xëy bés war fa génn, nekkul lu ñu neex. Waaye li xew aussi mënta da bañ a xew, ndax dañoo nekk ci parti bi, def ci li ñu am yëpp, foog ne it sañ nañ fa wax. Bi ñu xamee ne candidature Karim Wade am na ay tolof-tolof, ñu bind Ablaye Wade ne ko na tànn keneen, PDS mën na gagner élection yi. Mun nañu moom du tànn kenn, Karim la wala rien. Ñu insister ba président Madické sax dem na ba Doha seeti ko pour ne ko bu Karim jàllee man ma bàyyi, mais su fekkee ne jàllul man mën a parti mën am candidat. Mu ne élection du fi am yoo xam ne Karim bokku ci. Ñu parrainé loo militants yi, ñu dugg Sénégal, 1 million de personnes parrainées. Karim Wade, man mii jot naa ko téléphone gannaaw lettre bi, mu ne ma damay ñibbisi, Macky Sall mënta empêcher sama candidature. Ma ne ko maa ngi xaar ba gis ko. Mu ne ma je mettrai du lourd sur la table. Gisuñu dara, ñëwul, kenn dégg ko, xamuñ sax lu ko teree ñëw ak lu tax mu dem. Waxul ak militants yi, waxut ak sénégalais yi, waxul leen dëgg. Parti bu toll ni PDS, bu ñu ko sacrifier say élection mu bañ a bokk, am na lu xew. Te ñun nag doo nekkuñu ci affaire dynastie. Ablaye Wade, Sénégal amel na ko njukkal, lu ko waroon def na ko, waaye toll na foo xamante ni tey même sa baay bi la jur, bu nekkee ci loo xam ne du dëgg, mënoo ko ci topp, boo ko ci mënul a dindi. Ñu defar suñu candidature.
Mais yéen da ngeen di ŋàññi li nga xam ni mooy nuróol nii Ablaye Wade dafa jël Karim Wade teg ko seen kaw, te loolu.
Mais
ba PD loolu da ngeen ko yàgg nangu. Lu tax ngeen bàyyi ba waxtu wi nag doog ko bañ bay génn ci parti bi?
Waaw, loolu
Lu tax ngeen nangu ko ay at ati at?
Ñi ko nangu ay at, ñoom ñoo ngi fa toog ba tey. Mais man kenn mënu la wax ne nangu naa koy at. 2011, alors que Wade mooy président, en juillet, association bu ñu créé woon ci biir parti bi, mouvement Agir pour la Soppi, conférence de presse lañ def fii teeru bi, ne Karim Wade est la tache noire susceptible de faire perdre le président Wade. Maanaam Wade buy daanu, Karim Wade ko nar a daaneel. Jël bindi ko, leeral ko, yónnee ko ko moom Karim Wade, yónnee ko Ablaye Wade, ne ko Karim ni ñu ko génne gouvernement, tache génération du concret, ñëpp dugg ci dans les rangs du parti, ñu am ay chance yu mën a gagné. Kenn topp ñu, nit ñi di ñu daw, koo waxal koo jege sax mu daw. Man dama yàgg ci parti bu, donc ñun dañ mës a jël suñu ay position. Bi liy xewee tim, xaaruñu ba élection la présidentielle, PDS mësut a boycotté. 88, 83 déjà, Abdou Diouf lu ko ne élection yi amul isoloir la, Wade bokk na. 88 dañ def élection ba ci ngoon, avant résultat yi di génn, Ablaye Wade ñu jàpp ko yóbbu kaso, teewul dafa dem négocier ak Abdou Diouf, moo indi code bu 80 91 2011 bi. Ñu dem élection 93, mu demee ne mu demee, ñu dem législative, mu demee ne mu demee, ñu demaat présidentielle 2000. Ba ci veillu élection yi, ñoo ngi jàpp ne Ablaye Wade nee na carte israélien du ci voté, mais ci dañoo mujj voté te ci la am ndam. Moom moo jàngale ne dem ak moom dafa choisir entrer ci jeu démocratique, mais dans la légalité. Légalité nag mooy li yoon tëral. Li yoon tëral tey, PDS da ko teggi parce que xamoon nañ ne Karim Wade, comme amoo carte électeur, ci dossier bi la bokk, mënul nekk candidat. Le fait que ñu imposer ko militants yi, jàllale ko ba xam te bu jàllee amuñu benn moyen de pression ci Macky Sall lu mooy subir ko ni ñu ko subir ni. Dama jàppale dafa am lu nekk ci ginnaaw, moo doon boycott bi. Moom man yàgg naa ko wax, wax naa ko fu nekk, ku boycotté Macky Sall nga jàppale. Et boycott PDS bi moom moo perdre la opposition bi ay voix, moo tax Macky Sall jàll premier tour.
Seen diggante ak Macky Sall, ñu bëri ba léegi wóolu ñu Madické Niang, ndax dañuy wax ne li yëpp guddal jël la fa mu jëm, mooy moom ñi mu àndal dañ dem fekki Macky Sall.
Waaw, xam nga ñun buñ doon fekki Macky Sall kay, Macky Sall képp ku mu am si àddina bi Sénégal ñëw nga jàppale ko. Ñi mën a forcer sax dina forcer ñu ñëw jàppale ko. Bu mu la doon Madické naa jar dara, day ñëw jàppale ko parce que premier tour am leerul woon.
Mais weesagul ba léegi de.
Non, xam nga.
Surtout que faluwaat na ak yooyu.
Non, ñun débat bi ñu nekkoon Non, dama ne ñun loolu taxu ñoo jóg.
fekki ko?
Bu doon fekk Madické Niang duñ génn. Ñun yaakaar ne tey ñi jege de fekk Madické Niang mooy ñi boycotté.
Maanaam li la leen Ndiogou di laaj mooy ba xam génn gi ngeen génn ci PDS beeg li ngeen ñaax Madické mu samp parti, da ngeen di toog ci opposition bi wala da ngeen di fekki nguur?
Waaw, déggoo li ma la wax, ñun opposition la ñu bokk. Xeex pour jot nguur gi moo tax ñu taxaw. Loolu dama bëgg mu leer ci bopp Sénégalais bu fekkoon ne.
Mbaa li ngay wax ni tàggu nga ci Madické?
Xam nga man bu ma doon kuy tàggoo kay du ma affronter Ablaye Wade. Xanaa Ablaye Wade li ma defal ak li ma.
Maanaam boo toogee ni opposition ngeen des te moom xamoo xëy na ba xam dina wax ak ki ñu falaat.
Waaw, mais non, xam nga ñun.
yooyu yëpp Desu ko sóoraale.
Non, dama ne man li may wax, man li ma gëm laay wax. Ba ma nekkee PDS ci li ma gëm laay wax. Bés bu ñu defee lu ma gëmul, man ma jël sama responsabilité. Man su may dem ci Macky Sall, soxla ma jaar ci Madické. Ni ko ñëpp xamee lañ ko xamee, ñoo nekk doon PDS, ñoo bokk lépp, ñu fa nekk xam nañ leen. Mais ñun dañ def choix défendre suñuy idée. Maintenant bu waxtaan bi ñu wootee dialogue national, di nga moom Diop Decroix li mu ci wax, kenn waxul ne ni Macky Sall la àndal. Def na ci xalaat opposition bi ba mu waxee ne moom moo gagné. Résultat, man maa siégé woon Kaolack, maa fa nekkoon, maa nekkoon plénipotentiaire bi. PV yi ñu publier moo nekk ci PV. D'ailleurs sax dama ciy profiter nag, xam naa du neex ñu bare, mais Demba Kandji dañ ko tooñ. Résultat yi mu publier, parti yëpp moom lañ amee woon. Donc nit nag di kilifa ci réew, nga tuumaal ko ci loo xam ne yow xam nga ne munoo ko prouver. Kenn du ko
Kon daal àndu leen ak ñenn candidat opposition yi wax ne Jalgat dafa am ci wote, dañoo sàcc
Non. Non, même bu amee ku wax ne am nga, da nga ñu mënuñoo weddi ne nit xam na lu ñu xamul, mais ku am preuve da nga koy
Parce que gis nañ fi waa Idi ñoom génne ay résultats ak ay chiffres ne lii mooy résultats yi
Waaw, dama ne résultat yi ñu génne woon ñoom ci internet bi, bu la neexee nga dem xool ko avant résultat Demba Kandji publier, lañ fa def ca Kaolack ko moo ngewul ak lañ def sa commission ba. Benn exemple. Donc man Idi suñu mag la, taxawaayam lu ñu rafetlu la, parce que réew am na fu muy toll dañ koy dalal. Mënoon na def indi ay coow ci réew mi. Malgré ça, bi élection yi passé, dal gu mat la wane ba dalal réew mi ba tey nit ñi mën a dem ci investiture et puis tourner page bi. Li ma gëm nag mooy Sénégal dañ ko war a waxtaane, parce que élection li ci xew bari na, liñ ci war a waxtaane bari na, mais opposition bi aussi dafay toog ba affaire yi passé muy réagir. Opposition dafa war di jiitu di gëstu, parce que fichier électoral bii ñu wax ne moom lañ ñu sàcce, jot nañ ko 15 jours avant, déggu leen kenn ku ci communiqué. Xam nga tamit nañuy wax.
Xëy na tamit 15 jours gàtt na ci càmbar fichier électoral.
Waaw, dama ne Dama ne même su gàttee ñu xool gis, xam nga liñ gis ne yenn fu ñu yokk ay nit gonflé ay élection, loolu moo nañ ko sax posé débat bi. Gàtt na moom, gàtt na trop, mais je pense que li nga am sax nga jël ko, mais jëluñu ko. Dañ bàyyi Sénégalais yi bañ dóor ñu ba pare ñu soog a jóg. Man looloo ma métti, te ay jeunes rek lañ ciy sacrifier. Man nag gëwma loolu, gëwma ñuy sacrifier ay jeunes. Si bu dee dëgg, bu dee lu wóor la, jar na ko. Mais booy mobiliser Sénégalais yi, na nga leen mobiliser.
Ba Madické di samp ndëndam ak lettre ba ngeen bindoon yéen, ah ngeen ni Ablaye Wade bu Karim candidature am jàllul, PDS samp Madické, Ablaye Wade bañ, Madické xuus ba parrainage am jàll, mu nekk candidat. Ngeen jàppee seen bopp sax ginnaaw PDS ngeen bëggoon bu booboo. Résultat yi li mu joxe mooy Madické Niang amul 2%. Est-ce que loolu tam war leen ci def taxaw seetlu ne PDS gi ngeen di wootee ak doole ja ngeen njortoon, finalement Ablaye Wade képp mooy ki yor doole ji ci biir Parti démocratique sénégalais?
Dëgg la, loolu mosuñu ko umpale. Xam nañ ne PDS Abdoulaye moo yor doole ji. Bu nga dégloo suñu campagne yëpp, dañ jóg rek di wutali PDS. À chaque acte bu ñu posé rek mooy lu ñuy jegele ak PDS. PDS acte bu mu posé rek mooy lu ñuy sorile ak moom. Parce que bu ñu demee ba am PDS amatul candidat, ñu nangu ko nekkaale élection dem élection di am, ñun jàpp nañu ba ñu subal élection yi, waa PDS di ñëw ànd ak ñun parce que suñuy frère lañ. D'ailleurs bokk na ci li tax ñu démissionné. Bu ñu ànd ak ñoom, ñu jàppe leen ay frère, suñ campagne yëpp ñu honoré Wade, di wax ne dañ koy sargal, programme am ñu assumé ko ak lii mu def yëpp. Ñu dem ba PDS ne nañ voté ñëpp ba mu des Macky Madické Niang ci opposition bi. Ñun mënatuñu de woon def lu mooy tirer les conséquences. Ñoom jàppeetuñu ay frère, dàq nañ ñu defet. Comme dàq nañu defet nag, ñun ñu génn wutali suñu bopp, tàllal réew mi suñu loxo ak Yàlla. Léegi nag dil bi ñu doon jiiñ Sénégal bis saa yu ñu yeewoo muy gën a leer ci bëtu nit ñi, parce que boycotté bi PDS def moo tax Macky Sall jàll. Kon boycott bi xam nañ fu mu féete. Wade dafa ñëw ne nañ taal urne yi, nañ taal carte yi, xëy suba dem Conakry ñëw noppi.
Maanaam da ngaa jàpp ne Ablaye Wade ci lu mu waxul ci jëfam, lim ci bëggoon mooy Macky Sall jàll, moom la faral.
Ablaye Wade, relation ak Madické Niang, relation de 30 ans wala lu ko weesu. Madické Niang nekk candidat, su ko jàppalewul rek am na lu nekk ci ginnaaw lu mu waxul Sénégalais, parce que mënu ko expliquer. Ñàkk a far fenn ci Ablaye Wade.
Ndax da ngaa jàpp ni Macky Sall ak Ablaye Wade ñi ngi déggoo?
Non, man li ma xam mooy acte yi mu posé.
Macky Sall la arrangé, ndax Macky Sall am na deuxième mandat, te ba mu amee it lu mësut a xew xew na. Taxaw na di tudd Ablaye Wade, ne na ko woo mu ñëw jàppale ko. Kañ la xam ne Ablaye Wade am na xalaat ak Sénégal ak Afrique? Bi mu soxlaa, bi mu li mu bëggoon, bi mu ko amee ba noppi la taxaw di ko woo, di ci laawa ab yàgg naa ak Abdou Diouf kay. Ablaye Wade lay woo. Kon pour lan la nañ bàyyi di négocier suñu kaw?
Dañu gis ne deal dafa am seen diggante kon.
Leerul.
Ñoom ñaar, diggante Macky Sall ak Ablaye Wade.
Non, mënuma ko waat. Man dama wax lu ma xamul, mais dama ne acte yi ñu posé, yi Wade posé ak PDS, Macky Sall la arrangé kese.
Léegi ba dikkee gannaaw bi mu génnee PDS, léegi seen ëllëg local yi soreetul noonu, ndax yéen tey jii da ngeen di Madické Niang day taxawal mouvement wala day taxawal parti politique am, lu mu nar a def?
Waaw, loolu moom mën naa ci wax. Moo di ne li ñuy def mooy dañuy créer benn cadre politique. Mën na tudd parti, mën na tudd mouvement, ñoo ngi ciy waxtaan. Mais parti boobu dafay dem ci élection yi. Li lu parti lu ñu def pour conquérir le pouvoir rek dañ ko def, parce que suñu objectif mooy teg président Madické Niang à la présidence de la République, tabax Sénégal. Waaye tamit leeral naa ko, façon parti yi nga xamante ne parti nit la, man nekkuñu ci. Madické Niang benn acteur la rek ci ñun, dafay def li mu war a def, Thioban def li mu war a def, keneen def li mu war a def, ñu tabaxal parti boo xamante ni Sénégal bu ci bëgg a gis sa bopp, ñoo gis sa bopp, ñu liggéey pour Sénégal et au-delà de la personne de Madické.
Nu mu nar a tudd cadre boobu?
Xamaguñu ko, ci waxtaan lañ toll.
Waaw. Waaye sampum parti jamono ji du ngeen ko xoolaatam? Ma fàttali ni yow, Thioban ak ñoom Kondeto Niang ak Massaly, yéen a àndandoo barki dem def conférence de presse ne génn ngeen lii di Parti démocratique sénégalais. Waaye sampum parti bu yees moom du ngeen ko xoolaatam? Ndax gars yi nee ñu yëf yi daa soppi léegi, ndax fi ñu toll nii ay Sonko ki yooyu lañ lay wax, ay PDS ak ñamu làmbool ña ca yàgg ak ñoom, dafa mel ni danoo xewi wala ñu ne ca ginnaaw. Ñeneen ñu bees jiitu léegi.
Dëgg la, li xew ci élection yi, saa yu parti yu mag yi, xam nga élection dafa ay marqueur historique. Marqueur historique bi ci njëkk mooy le fait que PDS bi nga xam ne ba multipartisme amee Sénégal bi léegi daan bokk élection, bokkul, ay voix am tasaaroo nañ. Ñi nga xam ne respecté ñu boycott bi, ñu votal nañ Sonko, ñu votal Idrissa. Donc man, pour man, mënuñ cee lire recomposition politique réelle bu Sénégal. C'est une élection exceptionnelle. Mais bis bu parti ñi war a taxaw yëpp taxawee, ñun tamit amuñu temps, y avait l'impréparation, parce que période bi ñu defee élection yi te dañ compté woon nag ci PDS aussi, loolu lépp ñëwul, moo tax ñu am résultat yi ñu am. Mais foog naa ne bu ñu organiser woo def, parce que xam nañ aussi nu ñuy taxawalee parti, yàgg nañ ci PDS taxawal parti, et puis li ngay proposer Sénégalais yi moo am solo, ak jël seeni préoccupation en charge. Loolu ñun capable nañ def ko, ci loolu lañ nekk, moom lañuy tabax. Te bés bu ñu génnee Sénégal, dañuy xam ne beneen façon mënees na ko proposer, mën nañ am beneen façon doxalin, et si loolu la ñu nekk.
Est-ce que du nekk un cadre politique de plus wala parti beneen boo xamante ne xëy na du tekki dara ci wàllum langue politique yi? Madické, ndax yaakaar nga ne toj na bay rajaxe?
Waaw, en tout cas de fépp fu mu jaaroon toj, danañ fa jaar taxawal fa parti, tabax fa parti. Madické yaakaar naa ne dugg na si xolu Sénégalais yi, yaakaar naa ne marqué na élection yi. Sympathie bi nit ñi am ci moom méngoowul ak résultat yi. Sabotage am na, manipulation am na, sosal nañ ko. Mooy li nga may laaj léegi, ndax candidat Macky Sall la. Comme Macky Sall, Sénégal dañ ci suuroon, kuñ ko taqaleel rek yàqal nañ la. Et dès le départ lañ ko Wade collé, saboté, parce qu'il fallait Madické li mu def crime de lèse-majesté la. Karim Wade li mu bëgg, ku ko teg sa bët ñu rëy, ñu éliminer la ci PDS, rey la. Il fallait kon ñu exécuter Madické, éliminer ko, et tous les moyens étaient bons. Il fallait que Madické kenn dootul xalaata def li mu def. Dañ ko bëggoon humilier, waaye jërëjëf Serigne Touba, bañ ko bëggee toroxal la Serigne Mountakha taxaw yëkkati ko ba Sénégal gis ko, ñu ko ciy sant.
Woote gi mu woote nag moom Macky Sall gannaaw ndamam ak nii nga waxee nii ak liñ leen di jiiñ loola, bu ngeen demee ci googee woote, ndem da ngeen ci dem sax faf, mooy laaj bi.
Mooy laaj bi, waaw. Ñun de waxaguñ ci, toogaguñu benn, parce que dañoo talagul Macky Sall. Ñun suñ bopp lañ tal. Ku nekk plus de 30 ans ci parti, def fa sa yaakaar ak sa xalaat yëpp, soo fa jógee taxawal sa bopp nga tal, mais taloo Macky Sall. Réew mi nag tal nañ ko. Bis bu waxtaan mu njor réew mi amee, opposition bi di ci dem, parce que ñoom ñoo ngi ci cadre opposition bi yëpp. Buñ ci waree dem ànd ci ak ñoom, dem ci ñu waxtaane Sénégal, indi ci suñu xalaat ñun. Waaye wutiwuñu poste, wutiwuñu dara, opposé wu la ñuy def, liggéeyal Sénégal. Loolu moo ñu ñor ñun. Ci posture boobu la ñu nekk tey jii may wax ak yow.
Jamono ji parti social gis nañ ñu ngi wax wàllum retrouvaille, maanaam ñi demoon ak yooyu nan leen di fexee ba daal di ñëwaat ci parti bi ñu juboo. Yéen tamit PDS, ndax mënees naa njortam ay juboo diggante Madické Niang ak Ablaye Wade, ngeen delluwaat biir PDS?
Dellu PDS moom yaakaaruma ko.
Waaye si li may ñaan bokk na Ablaye Wade, Yàlla ubbi xolam, xelam, mu xam ne moo ñu njaboote. Surtout relation mag Madické Niang, man bu yàqoo neexuma, bugguma mu yàqu. Su ma sañoon mu rafet, parce que Wade mag la, ñun ñëpp ameel nañ ko war ma. Lu mu defee ñun toppaluñ ko dara te jéggal nañ ko, di ko jéggalu it, parce que am na lu ñu teg. Nit boo yàggee ak moom ngeen def lu ab 30 at, am na lu xew seen diggante, loolu dañ ci profité jéggalu ko, mais jéggal ko moom. Mais di wax ne bu ñu sañoon tamit lépp rafet, parce que ñoo bokk réew mi, bu ñuy ànd ak ñeneen, Abdoulaye moom duñ ko mës a yéene lu dul yiw ak jàmm. Maintenant nag ay biir PDS ak yooyu, man yaakaar naa ne li ñu ko waxee, on a tourné le dos au Parti démocratique sénégalais.
Est-ce que yaakaar ngeen yeneen kàngam fekki leen? Gis nañ ni ku ci mel ni porte-parole officiel bu parti bi di Babacar Gaye, laata élection présidentielle bi sax am na lu mu doon xultu ci taxawaayu ñenn ñi mu seqal kilifteefu parti bi, ñu koy buux ak tànc. Loolu la wax ci rawatina Facebook. Est-ce que yaakaar nga ni ku mel ni moom ci lu dul yàgg dana jël moom it dogal bi ngeen jël, wala dina jéem a sax ci biir parti bi, ci sa gis-gis ak yow boo doon digal Babacar Gaye ci misaal, loo koy digal?
Du ma yem ci moom rek, képp ku bëgg PDS te am la ñu tegoon 74 ba tey ñor la projet de société boobu tabaxal Sénégal teg ko ci démocratie, man maa ngi lay woo, sa place mu ngi suñu côté, parce que li ñu gëm la ñu gëm. Man dama wax ak ñoom avant may bind lettre bi. Babacar Gueye dama ko seeti, dama seeti Doudou Wade, seeti ñeneen, amul kenn ku ci wuteeg man xalaat. Seen diggante ak Ablaye Wade kenn xamul nu ñu koy gérer, parce que am na ñoo xamante ni bëgguñoo teggi waxu Ablaye Wade, mais kenn ku partagé wul li ñuy def amul. Te maa ngi leen di woo ñu ñëw fekk suñu ñu doxal suñu idée la ñu gëmoon démb barki bu ñu continuer doxal ko. Babacar Gueye kàngam la, Sénégal yëpp ko naw. Di woo ñeneen, di woo jeunes yi ak cadres yi, ne leen ñun ñooy seen mbokk, ñun lañ bokk la idée. Képp koo xam ne daal naroo transformé wu nekk karimiste, dar ñu war a fekk, parce que PDS bii ñuy tabax moom pacte bu ñuy signé Karim Wade la. Ku gëmul loolu amatoo fa place, te ku ko weddi tegal sa mouvement. Karim rek moo am droit teg mouvement ci parti bi ak ay karimiste ñu leen dugal comité directeur, secrétariat national, te bokkuñ ci parti bi. Omar Sarr boo ko defoon suba ñu dàq ko. Doudou Wade bu ko li muy jege jege Wade bu ko defoon ñu dàq ko. Bu ko Babacar Gueye defee ñu dàq ko. Moom mu teg mouvement am di ko doxal. Xam nga nag la laqatoo mag mu toll ni Ablaye Wade di ko def loo.
Jamono jooju dégguñ la tamit Thioban nga koy ŋàññi.
Musuma koo bañ a ŋàññi. Xanaa yow suivre ma. Nee naa la man dama koo mës a ŋàññi, man dama mës a wax ne Karim génération de concret, man maa doon théoriser.
Non, waxuma ci biir de, ci biti nii nga koy defee nii tey.
Kan?
Daawee su ko defee noonu.
Kan?
Ba Karim Wade am di tàmbale am doole ci PDS, papaam di ko teg ci kaw.
Non, wax naa conférence de presse laa def, wax ko ne c'est la tache noire surtout de faire perdre le président Wade. Boobu moo nekk puissant ministre d'État.
Ah, dëgg la.
Du tey li ma gëm, ñi may wax waa PDS yi may dégg samay naaw la lañ xam nañ ni lii may wax moom laa gëm.
Léegi Karim Wade, yaakaar nga ni dina ñibbiseem?
Man de mbiri Karim Wade soxalatuma. Bu jibisee sax safatul Sénégalais yi, parce que yebal sa baay mu dem xeex nga tëdd ko Qatar du ngor. Man duma ko def. Man bu dee doon am maay dem dee paa bi dund. Waaye yow nga toog Qatar munoo wax Sénégalais lu la fa téye, état bi ne na téewu la fa. Lu toll ni élection présidentielle nga sacrifier parti bi ñëw di wax ak Sénégalais, Sénégalais yi ñàkk ñu fayda.
Non, buñ ko téyewul woon, yaakaar dina ñibbiseem.
Non, dama ne Dama ne ku ñu téye am na république, foog naa RDC la. Seen opposant ba bañ ko téyee ne ko dafa ñëw ba ci frontière bi.
Katumbi.
Katumbi di buuxante ba ñu naan ko di nga dugg ak doo dugg, da ko def. Da nga am sa dégg ñoo jël na vol wala duñ doo egg ci Sénégal. Mais nañu wax dëgg gi, il nous doit la vérité. Te parti bu toll ni PDS, ku ko teree dem élection war nga rendre compte. Il y a des responsables, dañ leen war a sanctionner, parce que PDS patrimoine national la, kenn amul droit tas ko pour ses ambitions personnelles. Loolu la Karim Wade nekk def ni jaral na Madické Niang relation ak Ablaye Wade. Su ko Karim Wade mënee yàq te moom amul courage ñu affronter Macky Sall, mais kii ban façon nit la?
Yéen daal seen problème Karim Wade dafa mel ni lépp lépp daal seen problème bi.
Mais problème mais problème mu PDS Karim Wade la.
lépp Karim Wade ngeen ko bëgg
Ablaye Wade li muy def du xalaatam. Ablaye def na 26 ans musul boycotté, 26 ans lu la daj na ko, musul boycotté, dafa mës a bokk.
Jërëjëf Thierno Birahim Thioban, bokkoon comité directeur PDS, ànd ak yeneen i kilifa yu nekkoon ci boppu parti, ngeen démissionné fekki Madické Niang te sàkk mu samp kuréelu boppam ci langue politique gi. Jërëjëf El Hadj Ndiogou Diène, jaajëf mbokk yi, yéen ñi àndoon ak ñun ci 6 heures du matin ba léegi ci RFM ak TFM ci RFM matin. Yendoog jàmm.